Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def dara. Ni ñu koy baaxoo di defee fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci kër gi, ànd ak yéen ci kër gi, nekkoon ci jotaayu nu ñuy def ba fase yi dootul bari. Ginnaaw bi ñu jógee ci fase yu bari yeeg li koy sabab. Waaw, ndax dañoo wax ne li kulli daa in dawaa wa li kulli muskilatin xulul. Waaw, ñoom soxna Njinde Géey ñoo koy waxe noonu. Feebar bu ne am na saafaraam, problème bu ne am na solution. Moo tax ginnaaw tas yi daa bari ci tribunaux yi, ñu bëgg a waxtaan waxtaan woowu indi woon nañ ci tomb, te mooy ca tomb bu njëkk ba, mooy buñ bañee tas yi bari, nañuy rafetal yéene yi ci bu ñuy tànn jabar, rafetal yéene yi ci bu ñuy tànn jëkkër. Ku dugg ci sëy la la cay dugal na Yàlla tax tabaaraka wa taala, lu ca tege tege ca. Waaye booy dugg ci sëy bi ndax dama bëgg a wéeru ci ndaw si, wala ndaw si ne dama bëgg a wéeru ci góor gii, wala dama ci bëgg a yëkkati ko wala nangam, yéene yooya moo dul baax. Moo tax ñaari tuut la ñuy doxal rek, yëf yi daal di am problème. Tombum ñaareel bi ci buntu boobu mooy ñaari way dencante yi, ku ci nekk na bàyyi xel mbirum diine ci ki ngay àndal. Bu dee ndaw si moom lañuy takk, na seet ki koy takk na am diine. Loolu nag ay parents ñoo ko ciy dimbale, ndax léeg-léeg nit nopp ku amul diine, dem ba mu yàgg sa diine kooj la, nga bëgg a dëpp ci mbir ya mu jafe la. Mu tax ci tàmbali bi lañuy jàppale jigéen ba ki koy takk am diine, ku góor ki ñu jàppale ko it ba ki muy takk am diine. Loolu tomb la bu ci am solo lool. Waaw, tomb la bu ci am solo lool, te mooy dugg ca te duggaale ca diine, sóoraale ko ca ginnaaw sellal, ginnaaw ixlaas gi diine ji defee da cee baax. Waaw, alayhi salaatu salaam mi ngi nuy jàngal ne ñiy takk jigéen am na ci ñooñ la leen dugal ca ndaw sa mooy alal jum am. Am ñoo xam ne la leen dugal ca ndaw sa mooy taar ba. Am na ñoo xam ne la leen dugal ca ndaw sa mooy judd ba. Am ñoo xam ne dugal ca ndaw sa mooy diineem. Waaye bi ñeent yépp amee, yonente ba def ne fasfar bi zaati diin, su ko defee taribat ya dàq. Muslim ak Buxaari ñoom ñépp ñoo ko bokk nettali. Kon nag bu ñu tànnee ci sellal, nañ ca tànnaale diine, nañ ca tànnaale diine. Alayhi salaatu salaam mi ngi wax ak képp ko am ab jànq, képp koo xam ne dangaa am ab jànq, jànq boobee am ku ñëw sa kër di ko labat, jànq boobee am ku ñëw sa kër di ko labat, bëgg ko jëkkër, bëgg ko jabar, ngeen baal ma, sa jànq bi daa am ku ñëw ci kër gi bëgg ko jabar. Alayhi salaatu wasalaam ci hadis bu ñu jëlee ci Abu Hurayrata Hadis mu jële ci Abu Hurayrata, mu ne isaa xataba ilaykum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Nee na bu kenn ci yéen ñëwee seen kër di labat seen doom, te moom mi koy labat si am na diine, am na jom, fa zawijuhu, may leen ko jabar. Bu amee ku ñëw sa kër di ngoro si sa doom te am na diine, am na jom, may leen ko jabar. Loolu la Yonent bi jàngale. Bu leen seet ginnaaw diine ak jom troisième affaire, waxuma la quatrième. Diine ak jom bëgg nañ ko ci jëkkër, te moom rekk kay am ci jëkkër. Jëkkër ja mën a gérer kër, man koo yor, moytu ay détails, moytu defanteeg dank fanaanal. Waaw, bu amee diine am jom, du la fàttali yu baaxut, du la xas, du la wax baaxoo, du xas say waajur, du leen tegi baat. Bu amee diine ak jom, bu demee ba mënatu laa yor, dalay yeewi, dalay yeewi yeewi bu rafet, te du tàggale kook yow it fu mu dem ci garam place yi di la fa toogee ka waxtaan, ndax bëgg nit ñi ne moo ne ci dëgg, moom moo baax, jabar ma baaxut, du la fekk loolu. Su amee diine ak jom, day yemale jabar jeeg ab yàq. Waaw, yàq moom boo ko laaj Imaam Ablaye Ndaw, da ngay ubbi muy loo bëgg nga lekk ba suur, muy ubbi nga ubbi muy lu la jubuut nga ubbaat ko ndànk, nga ubbaat ko ndànk. Isa xataba ilaykum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Ngën ji mbindeef mooy wax sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu ngoog, bu ngeen gisee koo xam ne diineem doy na leen ak jikkoom, fa zawijuhu, may leen ko jabar. Mu ndax ñun foofu la ñu yem? Déedéet. Ñun de muy boo amee diine ak nu diine jamono di toll, boo amee jom ak koo mën a toll, daañu la laajat beneen laaj: noo sant, looy liggéeye? Waaw, noo sant, looy liggéeye? Waaw, mu am ñoo xam ne léeg-léeg ñu dugg ci ñoom it làqatu, làqatu, noo sant nga joxe weneen sant. Waaw, looy liggéey nga joxe beneen liggéey. Waaw, tabarkàlla. Yonent bi nee na illa tafaalu takun fitna fil ardi wa fasadun arid wala wa fasadun kabir. Nee na bu ngeen defut noonu, bu ngeen doxalewut nii ma wax, nga xam ne ku ñëw ñaan jabar am dina am jom ngeen may ko, bu ngeen ko defut, mu ne dëkk bi yépp ci fitna la ñuy nekk, dëkk bi yépp ci fitna la ñuy nekk, réew mi yépp ci fitna la ñuy nekk, xeet bi yépp ci fitna la ñuy nekk. Illa tafaalu takun fitna fil ard. Waaw, lim digle mu ne da ngeen koy def rek, mbaa ci defet ngeen di dëkk. Waaw, alayhi salaatu wasalaam. Te alxuraan noonu na nanu moytu di juyoo ki ndigalam. Fal yaxsari lazina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Bi yonent bi ne nañ def lii, ñu ne ko lee la ñuy def, fitna rek kay am. Defe naa ñu bari ci yéen ñu déglu dem nañ Uhud, dem nañ Uhud ca montagne ma. Uhud ba alayhi salaatu salaam ñëwee joxe ndigal, ba ñuy jëfe ndigal la baax na, bañ tebbee ndigal la baaxut. Moo tax fii itam ci wàllu sëy, képp koo xam ne ki dangaa yor ab jànq, ki ñëw di ko labat si am na diine, am na jom, fa zawijuhu, may leen ko. Mu ko defut takun fitna fil ard. Ñu ne ha, mu ne wa fasadun arid, ak yàqute goo xam ne gii day daj pénc bi yépp. Waaw, ndax ki am diine ak jom te bëgg, bu ko sa doom bëggee nga may ko ko, am wàll yu yomb leen ak doom ju baax. Waaw, lu am solo la de loolu. Bu ñu ko defee mën naa am sëy yi tas yi du bari.
Bu ñetteel bi ci li mën a sàmm ab sëy ba du gaaw a tas mooy ataanni fil xitba wa adamul istijaal fil ixtiyaar, mooy teey ci labat, teey ci labat. Bëreet rek nga daldi dugg, kuy labat da ngay teey te bañ a yàkkamti ci tànn. Waaw, ndax kuy tànn da ngay fekk lu baax nga jël la ca gën. Waaw, walla nga fekk lu baaxut nga jël la ca tane. Loolu mooy tànn. Tey nag su ko nit defee rek gis résultat, yàkkamti fu ko nit dise gise defe gis safaan. Yàkkamti wolof nee na yàqati, yàkkamti wolof nee na yàqati. Loolu kon jar naa bàyyi xel lool ci tey ci bi ngay labat. Waaw, ba baa ngay am jëkkër joo xam ne am na diine, am na jom. Ku góor kiit ba baa muy am, waaw, ba baa muy am jabar ju am alal, waaw, am ab juddu rafet, am diine. Su amul yooyu mu am ko am alal te am diine. Su ko amul mu am ko am juddu te am diine. Su ko amul mu am ko rafet te am diine. Su ko amul nag mu am ko amul ñett yi, amu ci benn, mais am na diine. Waaw, amul alal, askan wa noonu, taar ba noonu, waaye am na diine, waaye am na diine. Tabarkàlla. Kon su boobaa teeylu gi mooy tax mu am ko. Teeylu googu la maam Sëñ Tuubaa waxoon mbokk ma ko tàggu woon, wala mbokk ma ko doon ñaanloo doom ju baax. Daf na ko dama bëgg Mbàkke, dama bëgg nga ñaanal ma ma am doom ju baax. Waaw, mu ne ko waaw, des na la ñaanal de, waaye des na la teg ci yoon it. Ku bëgg doom ju baax, mu ne ko boo tollee ci denc soxna da ngay waxtaan ak sa yaay mu tànnal la jigéen ju mën a sëy. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu dara desul lu dem nag nga tàggu sa baay mu ñaanal la. Kon ku sa yaay tànnal, su sa yaay melut ni nogay, am nga mën nga am jabar ju baax, mën nga am doom ju baax. Waaye bu sa yaay melee ni nogay nag, kam lay tànnal mooy ki yaayam am dara, ndax xew ma. Waaw, ndax xew ma. Kam lay tànnal mooy ki kim jàpp ne yaayam daa ami teraanga, te fekk na yëf yëpp nekkul foofu. Waaw, kon nag kuy labat na teey, bañ a yàkkamti. Waaw, ba gis ku baax. Waaw, te fekk moom mu baax. Maa ngi ci yiy sàmmub sëy ba tas gi du gaaw mbaa tas gi du bari. Bu way bu ñetteel bi, bu ñeenteel bi, sabru zawjayni ala baadihima, maanaam muñ. Jëkkër dañ koo sant muy muñ li ko jabar di teg. Jabar dañ koo sant muy muñ li ko jëkkër di teg. Waaw, muñ. Ndax nekk ak nit ngeen nekk nangami weer te musuleen a réeroo, léeg-léeg du yomb, léeg-léeg du yomb. Waaye boo muñee nag ci ngay romb jafeñ-jafeñ yooyu. Waaw, da ngay muñ di jëlale yenn yi, di romb loo mën a faj. Waaw, di gis lu normal yépp nga dugal ko ci biir muñ. Waaw, muñ googu mën naa tax seen diggante yàgg. Ku jigéen ki di muñal ku góor ki, ku góor ki di ko muñal. Isbiru wa saabiru. Waaw, muñ ak muñalante. Waaye bu fekkee ne lu xat gi lay na rek nga xultu, mën a gérer détail lool ni ma koy waxe, loolu ci xuloo ngay dëkk. Waaw, parce que am na lool nit dana ko def, Ak nite tax mu def ko. Sëgg ko romb ko rek mu jàll. Waaw, sëggal romb ko rek. Waaye bu fekkee ne dangaa wàcc si fekk làmp bi tàkk bëccëg, te fi muy tàkke normalut, boo yuuxoo mën naa am ñu yuuxu la, fay ko ndànk rek ngeen dem. Waaw, boo doon xëy fekk télé bay tàkk nga bàyyi ko noona, mu fàtte ko dem nga delsi, boo ko yuuxoo dalay yuuxu. Waaw, da ngay muñ rek, jël commande ba ne ko fayal naa la télé bi. Waaw, fayal naa la télé bi. Waaw, ndax léeg-léeg nga takk koo xam ne kii taali làmp rekk la bëgg. Ndax kër Ibrahima kat amoon na soxnaam soo xam ne si taal làmp la bëgg, ak soxna soo xam ne si fay làmp la bëgg. Waaw, Alaaji Mbay doonte mën na ko doon jàngal, yàlla ko Yàlla yokk yërmande. Nee na Ibrahima daa am ñaari jabar, kenn ka am doom, ka ca des wànnent. Ñoom ñoo bokk benn néeg, kenn ka am doom, kenn ka wànnent. Waaw, bu taalee làmp bi ki wànnent ne ko fayal, bu fayee làmp bi ki wasin ne ko taalal. Te nag benn ci am, taal mbaa fay, waaye làmp bi arrangé wul ki wànnent, lëndëm gi arrangé wul wasin wi. Léegi nooy def? Nooy def? Loolu day am ci kër yi. Kon jëkkër day muñal jabar, jabar day muñal jëkkër. Léeg-léeg ngis koo xam ne ki day sëy, ñëw na la muñ naa ba sonn, nga ne ko kañ ngeen sëyoon? Mu ne 2020. Diggante 2000 ak 20 tey nee na muñ na fi ba sonn. Mu ne yow ndeysaan, kañ lañ sëyoon? Mu ne 2020. Ñu ngi ci 2023 te nee na muñ na ba sonn. Waaw, muñ na ba sonn. Boobay bu ñeenteel bi. Bi ci teg mooy ataxaafulu ani dallaat, mooy sàggane njuumte yi muy def. Maanaam njuumte yi jëkkër di def ak njuumte yi jabar di def, ku ci nekk booy def saa bu njuumte am nga corriger, léegi tey du sotti. Dafa am yooyu dañ koy sëgg, ngay sëgg rek mu jàll. Waaye bu fekkee ne lu ñëw nga wax ca ak lu mu tuuti tuuti, loola mooy jur ñol-ñol ak jàppal bàyyil. Moo tax yooyu doo def rek lu mu tuuti tuuti da nga ne ay ca, déedéet. Am na yooyu dañ koy sëgg, dañ koy sëgg. Ataxaaful ani dalaat lañ ko tuddee. Am na yoo xam ne da nga ciy sëgg. Waaye am na jigéen ñoo xam ne yooyu lañ bëgg lool, am góor ñoo xam ne yooyu lañ bëgg lool, Yàlla xam na ko. Te loolu nag day yàq ab sëy. Bu juróomeel bi, alxadaru min rufaqaai suu wal xaasidin, mooy moytu yenn àndandoo yi, yenn àndandoo yi. Jigéen léeg-léeg muy ànd ak koo xam ne dafa sëy ba pare, wala muy ànd ak koo xam ne sëyagut. Góor tam léeg-léeg mu ànd ak koo xam ne dafa sëy ba tas, wala mu ànd ak koo xam ne kii sëyagul. Kenn ku ci nekk sa ñaar ñooñu mën nañoo xajamal li ngay def. Te jigéen xam ngeen ne fu mu mere tàmbalee wax, ndax li ne ci moom bu génnut day am problème. Kon fokk mu wax. Bu waxee àndandoo boo xam ne bi nag def naan ko su ma doon yow a yàqoo ngay tàmbali. Waaw. Wala mu naan ko man de ba ma ko diw defee laa ko fa bàyyil këram, ba ma ko diw defee rek laa ko fa bàyyil këram. Loolu kuy sëy waru koo dégg. Wala man de bu ma amee jëkkër ku ma ko def, loolu ëpp nay dégg. Ba demee ci ku góor ki it, waaw, am problème ñëw di wax ak sa benn xarit, mu ne la kii daf laa yeb. Waaw, man de ba ma ko diw defee Dama ko football ci biti. Déedéet, loolu tam day yàq. Waaw. Wala ay man de bu ma amee jabar ku ma ko def. Àndandoo yooyu mbokk yi, kenn du wax ne àndandoo baaxul, waaye am na ci ñoo xam ne boo leen waxee sax xibaar ñu wëre ko Dakar. Waaw, ñol-ñol ji yokk, mu ne la su doon man, su doon man de nangam lay def, wala ba ma ko diw defee de nangam laa ko def. Loolu dafa bokk ci lii tax ab sëy du yàgg. Loolu dañ ko ci moytu. Kon mooy yenn xarit yi ñu moytu leen, rawatina ñoo xam ne tabarkàlla seeni jikko taxu ko demee noona. Boo leen waxee li na ci sëy, ndax sëy expérience da koo laaj. Tàmbali gi kuy door a sëy di góor ak kuy door a sëy di jigéen, bu ñu amagul expérience lu ne mën na caa juddoo. Waaw, jàppal bàyyil ak réglé ko noo xam ne du noonu. Waaw, réglé ko noo xam ne du noonu, lu métti la ci ab sëy. Kon ñu moytu xarit yooyu. Bu juróom benneel bi te mooy bi ci mujj, mooy xarsu jusuuri thiqa fii ma baynahuma, mooy jéem a jëmbat reeni wóor ci seen diggante. Luy reeni wóor mooy ku góor ki wóor ba du jël ci néeg bi dara, dara du fi réer te fekk moo ko jël. Wala bu ko jëlee it dana wax ku jigéen ki ne ko maa ko jël. Bu dee xaalis la, na yëg ne bu ko jëlee bor la, ndax fayu sa jëkkër bor ci li jafe ci pénc mi la bokk. Waaw, leb sa jëkkër wala boog leb sa jabar 1 million, 2 millions, 3 millions, te saa bu nee laa sama xaay ba foo ci toll, bis ba da nga mer, doo añ, doo reer, doo tëdd ca lal ba, te yaa ko amel xaalis. Waaw, yaa ko leboon. Waaye am na jëkkër yooyu ceey boy waxtaan bu tudd bor bi. Waaw, dama bëggoon ñu waxtaan nga dugal ci bor bi dara, he mu daal di mer, daal di yuuxu, gedd añ, gedd reer, gedd ay gi, te moo la amel bor bi. Bu ngeen àndoon ba mu faatu, boo taxawee daf maa ameeloon, ay bokkam bëgg laa xas. Kon jusóoru siqa mooy diggante bi na ñaar ñëpp wóor, lépp lu réer ci néeg bi morom ji sañ koo laaj morom ji. Waaw, xaalis bi ma tegoon fii, mu ne maa ko jël, mi ngi ci barab sàngam, nga dem jël. Waaye leb bor ba noppi doo fay. Jigéen ñi léeg-léeg bu jëkkër lebalee dañuy jàpp ne du dara, ñoo bokk mbuus, nangam nangam rek, waaye bor dañ koy fay, bor dañ koy fay. Kon wóor googu daa am solo ci seen diggante ñoom ñaar. Waaw, bu ku nekk wóoroo rek, wóoree rek ñu wóolante, bu ku nekk wóoree ñu wóolante, ndax ku bëgg ñu wóolu la da ngay wóor rek tabarkàlla. Mbokk yi, ab diir a ngi nii ca tamxarit ga ba léegi ñu nekk ci mbirum sëy yu gaaw yee tas, lu koy waral. Nekkoon nag ci tomb mujj bi mooy sëy yu gaaw yee tas, nu ñuy def ba du gaaw a tas. Noo ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu defal ñépp ñoo xam ne ñi ngi ci néegu sëy al amn, te mooy ak dal, wa sakina wa tumanina, innahu ala dhalika qadir. Ak sëñ foree ko te jataay bi, jéggulu soxna yi, jéggulu sëriñ si. Buñ ko dégloo ñaar yoon jàpp ñett, incha allah danañ indi beneen bind bu bees ci wàllu néeg yi wala ci wàllu kër gi. Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi ni taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firim fàncal xibaar yi ci tubaab, firim fàncal ko ci wolof. Ñaaneen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jaar te barkeel. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon coxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.